Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwan wa tamkin wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi ddin. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon bind yi ñuy faral di fàttalente ak yéen ci weeru koor, kon tey ñu ñëw ci benn bind boo xam ne dana yitteel ñu bare bare, rawatina ñi nga xam ne bëgg nañ koo nafar, te mooy li jëm ci sarti koor, mooy condition yi nga xam ne moom la ñuy teg ci koor ngir koor door a wér, waaye tamit ngir koor door laa war. Waaw, ndax dafa nekk lu mat a bàyyi xel. Waaw, ba ci njëkk nag mooy condition yi nga xam ne day tax koor war ci yow. Ba ci jiitu mooy li ñu tuddee nekk mu kàllaf, mooy albuloo, te mooy ku majeur, koo xam ne xale la boo xam ne nekkagul mu kàllaf, majeurugul, ko koor waru ko. Kon sart bu njëkk buy tax koor war la mooy nga nekk ku majeur. Boo ku nekk xale àggugul foofu, koor waru ko. Ba ci topp tamit mooy mu am kàttan ci mën a woor, mu am kàttan ci mën a woor. Képp koo xam ni amoo kàttan ci mën a woor, boobaa koor waru la, ndax suñ boroom du teg nit lu mënut. Nit nag dana toll foo xam ne du mën a woor, nga xam ne koor gi teggal nañ ko ko, waaye dana am luñ koy defloo loo xam ne saa yu xëyee dana ko joxe, incha Allah. Kon boobaa loolu am na leçon spéciale boo xam ne dañ ko jëmale ci loolu, dana ñëw incha Allah. Kon ñaareel ba mooy nit ki mën a woor, am kàttanu mën a woor moo tax koor war ko. Koo xam ne amoo kàttan gi, kon boo wóorul doo ci am bàkkaar. Bi ci toppaat mooy mu nekk ku teew, mu nekk ku teew mooy moo koo xam ne mi ngi ci dëkkam wala mi ngi këram. Koo xam ne dangaa nekk ci yoon di tukki, ca diir ba ngay tukki, maanaam distance bi mat 72 kilomètres jëm kaw ci waxee yenn ci borom xam-xam yi, kon boobaa koor waru la ci diggante boobu. Maanaam bu la neexee mën ngaa bañ a woor, mën ngaa bañ a woor, bu ko defee bu koor gi jàllee nga fay ko. Kon ku nekk ci ab tukki, te mu nekk tukki boo xam ne mën na 72 kilomètres jëm kaw, boobaa bu ko neexee mën naa bañ a woor, bu koor gi jàllee mu daal koy fay. Yeneen yi ci topp nag mooy condition yi nga xam ne day tax koor wér ginnaaw ba mu la waree ba noppi. Ba ci njëkk rek mooy nekk ab jullit. Nit ki bu nekkul ab jullit, bu wooree koor ga du wér. Bi ci toppaat tamit mooy mu woor ci jamono weeru koor. Bu fekkee koor la bëgg a woor, na ko woor ci jamono weeru koor, waaye mayuñ ko mu xaar ba jamonoy sedd. Ci misaal, mu ni dama fay jël aw weer woor ko fa, bu ko defee mu remplacer weeru koor. Loolu kenn du ko may. Ñetteel bi xeet ci condition yi mooy condition yi nga xam ne day dajale lu tax koor ga war la, waaye tamit li tax koor ga di wér. Ba ci jiitu mooy am xel. Ko xam ne xel mi dafa dem, nga xam ne xel mi àndut ak moom, kon boobaa koor waru ko, waaye bu wooree tamit koor ga du wér. Mooy lu mel ni que ab dof wala koo xam ne àndut akum xelam. Li toppaat tamit mooy nit ki, rawatina jigéen gi, mu ñàkk am règle ak ñàkk am li ñuy tuddee nifaas, mooy ku am doom deret jooju di génn ci yow. Loolu fii ak mi génn ci yow rek, bu boobaa waroo woor, da nga war a bàyyi bam set. Bu ko defee nga door a àggale la des ca koor ga, mooy ci weeru koor nga door a àggale la ca des. Boo noppee tamit ba koor gi jàll, bu ko defee nga daat koy fay. Bi ci toppaat tamit mooy dugg weeru koor, na fekk weeru koor daa di dugg. Waaw, comme ni ko doon waxee léegi, fekk dañ ko waree ci jamono joo xam ne du jamono weeru koor, kon boobaa loolu duñ ko nangu. Suñu woon suba la koor, nga ne man suma koor tey laa koy tàmbali, bis bi nga tàmbali te bokk ci weeru koor, kenn du la ko limaaleel mu bokk ci weeru koor. Kon loolu la lu mat a xam la. Kon daal ci gàttal, koor du war waaye tamit du wér ci képp koo xam ne ab dof la, wala képp koo xam ne jigéen la gis règle wala gis deret wasin gësin, wala mu jël yeneen jour yoo xam ne da koo woor, bëgg koo boole ci weeru koor te fekk bis yooyu bokkul ci weeru koor. Kon ci gàttal lii lañ leen indiloon ci dars bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.